Guys, ya xayti Moulana, c'est Rita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Sénégal ngay nekk nga feebar, kenn du la gunge ci sa feebar. Gunge la ci sa feebar nag mooy que nga daal di koy dimbali ci ordonnance yi nga xamante ne moom lay jënd, waaye ci garab yi nga xamante ne moom lay jënd, waaye ci lalu hôpital yi nga xamante ne moom lay fay. Kenn du leen ci dimbali. Waaye bés bu ñu deewee ba ñu war leen gunge ca armeer ya, nga gis ñu sol seen mbub yu rëy, def seeni koppati, di la gunge ca armeel ya. Ku nekk ñu naan: Waaw, alaaji diw kay moo fi jóge, waaw, bàjjen diw kay moo fi jóge, waaw, nañ ko gunge ca kërug dëgg ga waay, kërug dëgg ga waay, nañ ko fa gunge waay. Yow yaa xayti mulaana, alaaji kii ba muy dund wala mama Adja ba muy dund, yéene woo ko jàmb, buggoo ko mu feebar bay bëgga dee, jàppale woo ko ci ay garabam, dimbali woo ko ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la nekk ci Sénégal. Ndax Sénégal gii ñu nekk nii di fi dund dafa méttee métti bay bëgga dee. Kenn munta xam lépp li nga xamante ne moom la as gor di wéyee. Dee leen dimbali nit ñi ci seen feebar, moo gën ngeen di leen gunge ci seen këru dëgg, di ko tiitaroo ak di ko ndamoo. Gis nga, gunge nit ci këru dëggam du ndam te du tiitar. Xam nga lan mooy ndam ak tiitar? Nit ki feebar tëdd ci lalu hôpital bi, nga ñëw jël sab dërëm, bu dee ñaar dërëm nga def ko ca, wala nit ki xoola feebar, nga ñëw laaj ko ordonnance bi ñaata la, mu wax la ko rek, nga daal di ko ci dimbali. Sénégal duñ dimbali kenn ci lu baax. Bu dee puukare ngumbaay, dinañ la ca dimbali. Bu dee gunge la sa këru dëgg, xoola ñu sol seeni mbubb yu rëy, def seeni koppati, ñee yor seeni kurus, te la ñuy def dara safu leen ci nag. La ñuy def naan Allah Allah Allah, ne dañu lay gunge noonu seen sa këru dëgg, daara safu leen ci. Bu leen safoon ñor leen, da ngeen koy dimbali ba mu tëddee feebar di jànkonteeg jafe-jafe yu metti. Ay nit a ngi fi feebar, naqaru àddina rek moo leen rey. Parce que xam nga lu tax? Dangay feebar nekk ci lalu hôpital, mbala nga nekk sa kër, doo am loo fajoo, nit ñi duñ la seeti, nit ñi duñ la nemmeeku, nit ñi duñu xool ci loo nekk. Nga tëdd sa kër, moo xam nga tëdd sa kër, moo xam nga tëdd ca lalu hôpital ya, yàgg sa njaboot ngeen di jug di daanu, seen dara matul. Dégg nga, sa doom yi wala sa kii di yëkkatee ka teg, di yëkkatee ka teg, di dugg di génn, di yëkkatee ka teg, te nit ñi dañuy xam ne da nga feebar de. Waaye gis nga, kenn du wax ne dimbali leen ko ndax dafa feebar, déedéet. Boo gaañoo nag, xoola, boo gaañoo, koo romb moo naan la diw gaañu na. Tàgge nit lañu gën a mën ka fekk nit ci feebaram dimbali ko. Tàgge nit, sénégalais dàqa tàgge nit. Xam naa di ngeen mës a tàgge nit, nit ku dee rek mu daal di moom tamit jaare fa faatu fa yàllaaw, parce que yàkkamti ngeen tàgge nit, yàkkamti ngeen nit dee rek ba ku nekk ubbi làmmiñam di tàgge. Waaw, moom de romboon na fi, ñu ne waaw, moom kay ndeysaan dafa feebaroon, feebar bi sax ndeysaan nu mu ko sonalee woon. Kay wax nu mu ko sonalee woon ak dafa feebaroon ak kay annoncé deewu jàmbur ga, mosu koo seeti ci feebaram. Da ngay yëg na nit dafa feebar, mu soo koo seeti, mu soo koo nemmeeku, mu soo dem xool ko ci lan la toogee ak lu mu nekkee, déedéet. Waaye bés bu gaañoo, bés bu ko yàlla jëlee, yaay njëkk a tàgge nit ñi naan diw kay moom gaañu na. Ñu ne waaw, xamoo diw yow, nga ne, ñu ne moom dafa gaañu ndeysaan, nga ne ay ndeysaan, lu ko daloon? Mu ne moom dafa feebaroon feebar bu metti. Looy duul yaa xayti mu laanaa, danga kaa mës a seeti, dangaa mës a xool ci lan la ne, dangaa mës a xool wéradi bi ko teral, lan moo tax mu teral ko ko. Maa ngi gis DJ Yves di wax ci benn jàkk boo xamante ne benn jàkk bu muy ñaan dimbal foofu, du ñu dem dimbali ko de. Jàkka jooju muy ñaan dimbal noonu, doo gis ku ci ña cay def seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Lu ñu neew ngay gis ñu def ci seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Ñaanaluma ko yàlla nag tey, bés bu fi jóge woon tey, yàlla na dund ay at yu bëree bëree bëri, yàlla na dund ay 100 ans wi 100 ans. Bés bu fi jóge woon nag, nga gis ñooy njëkk a toog ci plateau yi naan waaw waaw, moom kay aka baaxoon. Waaw, ñu ne DJ, waa kan mooy DJ? Ñu ne waaw, moo doon def guddi gi. Ñu ne ndeysaan. Exemple laa leen di jox, feebarul, dara jotu ko, yàlla na dund ay ati ati ati. Mais sénégalais moo saytaane, fumiste, rambaaj, bon, soxor, iñaan, iñañati, bari jikko yu ñaaw. Seen jikko yu ñaaw yi, tànka soppeeku wu leen, changé wu leen ko, chaque jour yàlla won leen kemtaan goo xamante ne ni du ngeen xam fu mu jóge. Dee leen dimbali nit ñi.
Dee leen jàppale nit ñi ci bu ñuy dund. Nit ñi bu ñu feebaratee, nit bu feebaratee bu wuyu ji boroomam te yow dimbali woo ko woon, seeti woo ko woon, xooloo ci li mu nekk, xooloo feebaram bi jam jàppale ko ci, bu mu faatu nga di ko tàgge. Tàgge rek ngeen di def. Tàggee mun ngeen a tàgge, mais munu leen faj nit, munu leen dimbali nit. Du ngeen dimbali nit ci ordonnance am, du ngeen ko dimbali. Da ngay dëkk ak sab nawle sax, mu leer la ne kii amul lu mu togg wala kii aminam do demeewul noonu, doo ko jàppale, doo tibb sa ceeb may ko. Man bi ma nekkee xale, quand j'étais toute petite, je voyais ma mère qui me leer la ne kii amul lu mu togg wala kii aminam do demeewul noonu, doo ko jàppale, doo tibb sa ceeb may ko. Man bi ma nekkee xale, quand j'étais toute petite, je voyais ma mère qui mettait le riz dans une calebasse avec beaucoup de choses et donner quelqu'un qui habitait à côté de nous. Gis nga valeur yooyu noonu dafa baax ngeen di dimbali nit ñi. Gis koo xamante ne sa nawle la, yaa ko tane, nga def benn geste noble di ko dimbali, def ci sa leket soble, ceeb, pomme de terre ak yu sew, nga mu wóor la ne li nga koy jox nii moom du ko sax gëme te yow du la wàññi dara, nga def ko. Mais geste noble yooyu defatu leen ko, parce que lan? Ku ne yaa ngi jaay maanaa, ku ne da ngay jaay affaire sa morom, ku ne da ngay xoggale ku yëkkati mbagg, ku nekk da ngay wone ne waaw waaw, koñ bi ma nekk kay maa fa gën a rafet oto, waaw, koñ bi ma nekk kay sama kër a fa dàq. Gis nga kër gu rafet, xam nga fan la? Ca armel ya. Looy tiitaroo te du tiitaroo woo la ca armel ya. Liggéey sa bàmmeel, sa loxo ndeyjoor la ñuy njegenaayoo, xaw ma bu gauche bi, boo ko defarul ba mu rafet, feneen foo defar yàq nga ko. Te nit ñaa ngi moon njistal, puukare njistal, dimbaleetuñu kenn te Yàlla tax. Dee leen dimbali nit ñi te Yàlla tax. Am na ñoo xam ne dañu feebar, munuñoo faju parce que amuñu ay moyen, ndax seen am-am demeewul noonu. Dee leen leen dimbali ci bi ñuy feebar, jàppale leen ci ordonnance yeeg yi ñuy fajoog yépp. Mais seen waa kër yi dañu leen di faja faja faj ba jeexal takk takk takk, moom la mu dencoon mu fajoo ko ba mu jeex takk, kenn du ko dimbali. Saa yu faatoo ca koñ ba, ka nga xamante ne musu koo seeti sax ba mu feebaree te këram jege woon na këram, mooy njëkk a ubbi aw làmmeñam bu rëy naan waaw waaw, diw de moom gaañu nga ne, waaye yow xamoon nga diw? Nga ne déedéet. Mu ne diw moomu doon kii, yow moo gaañu, ndeysaan ndeysaan, mel ni da nga ko yërëm, da nga ko yërëm, yërëmoo ko, déegi nga ko yéene. Boo ko yërëmoon bi mu feebaree nga dimbali ko, mais yërëmoo ko, da nga ko yéene déegi. Bàyyi leen di yéene nit ñi musiba. Yàlla gëmul nalewul, te nee naa la Yàlla lu baax rek lay fay. Dee leen dimbali nit ñi ci bi muy safee. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci ñi nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla, lan laa leen mën a woowe mooy ay samba àllaar. Gis nga samba àllaar, tànka yaa ngi koy def sa dundu virgule doo ci doo ko passé. Fi nga taxaw noonu foofu rek ngay taxaw, doo dépassé yotaa. Nit ñi di avancer di dem, yow ngay reculer di dellu ginnaaw. Te reculer bi ak dellu ginnaaw bi dara waralul ko, mooy soxor gi nga soxore sa njaboot, soxor gi nga soxore sa jabar, iñaan gi nga ko iñaane. Te yow soo génnee ci biti, ñépp a yaakaar ne yow yaa gën ci àddina bi. Am na góor ñoo xam ne tey boo ne leen góor ñi tey dara motewul seen kër, dañ naan la du dëgg, parce que xam nga lu tax? La nga xamante ne ñu ngi koy def ci biti te defuñu ko ci seen biir kër yi. Dee leen dimbali nit ñi. Àddina dara yàggul, kenn dund fi 100 at. Suñu maam yu njëkk yi ak suñu yaay yu njëkk yi, ñoom ñoo fiy dund 100 at, parce que la ñuy lekk dafa baaxoon. Léegi lekk gi baaxul, atmosphère bi baaxul, dund bi ñuy dund baaxatul. Nit ñi dañuy gaaw a dee ba nga xamante ne gis nga ku ci profité wul ci dund gi ngay dund def lu baax, di nga dee nga regretté loo xamante ne nii billaay walaay dootoo ko defati. Parce que xam nga lu tax? Àddina dara yàggu fi. Jàkka ju ñuy publicité ne nangama moo koy defar, boo amee sa xaalis nga mën ko faa def, def ko fa. Boo gisee ku neew doole koo mën a dimbali te ngeen dëkk, dimbali ko tey Yàlla tax. Bul xool jikkoom nii la mel, bul xool moom nii la mel, bul xool du la nuyu, bul xool nii lay def wala naa, parce que moom fayu la. Borom bët bu rëy bii mooy faye, kenn fayul ku dul Yàlla. Ku yaakaar ne loo defal nit, nit kaa la koy fay, yaa ngi nax sa bopp. Loo defal nit, Yàllaa la koy fay. Bu doon loolu, nee naa la Maria Sin may sa bige, benn exemple rek laa lay jox. Bu doon loolu, Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar du jël sëñ Bada may ko ay millions. Xam nga xam na ne sëñ Bada moom fu tooy mu tag, fu tooyul mu tag, ndax gis naa ko mu delluwaat ci ñoom Sidi Diop nga xam ne yëkk na leen jaajaan njaay, wax leen fi lu nekk. Waaye nee naa la gis nga àddina booy def, Te gis nga ki nga xamante ne sax yéenewul a jàmm ak salaam, saa yoo xëyee dee ko may la muy wax ci yow ak la mu la yéenewul du mës a ñëw di kole ci yow. Dee leen dimbali nit ñi te Yàlla tax. Moom wax dëgg fa Yàlla opportuniste la boo xamante ne bu bona bona bon. Moom ni muy dundee man jaaxal na ma. Nit koo xam ne yow dara feregere wu la ñente ci góor, nga nekk góor war a nekk réel, waaye yow dara ferege wu la. Yow daal yow fu tooy nga tagg, yow moom yaay weñ, yow fu tooy nga tagg. Yekkoon nga fi ñu waa suba teel yooyu njaajaan njaay, gis naa la nga génn nga ne yow nag dangaa dem noonu di leen jàppale ba naan Ibra Naajo mooy def soirée, yow yaay tëgg soirée ba. Xam naa ne nag moom ku ci àddina jaral wala ku ci alali àddina si nga xamante ne buñ la ko mayee sax, ah gaaw naa naaw, gaaw a naaw goo xamante ne bu la jaralee ngay jaay sa ngor. Man de du ma ne Wally Seck laa bëgg ak Viviane bu àddina yëpp xam ko, may jaay sama ngor di génnaat naan ah ma sàmm maa ñaan mii tooy naa ca moom xépp, aw ma feneen fu may tooyaat. Yéen ñi ngeen xam ne nag wax dëgg fa Yàlla, yéen moom wax dëgg fa Yàlla man xaw ma sax nu ma leen war a woowe. Ñàkk ngeen ngor, da ngeen di wore, baaxu leen, santu leen Yàlla, da ngeen di bëgg nit bañ na nit kooku nga bëgg. Modou Fall de bañ ko laajee loo bokk ak Aziz Ale Ndiaye aka dëggu, daa wax téeméeri dëggam ne Aziz Ale Ndiaye dama koo bëgg ndax li mu bëgg yonent bi, te daw ma ci yotaa, bu ma defoon lu ñaaw sax duma ci daw yotaa, dama koy bëgg. Man damay bëgg nit nga assumer say responsabilité, waaye yow opportuniste rek, yow dara ñoru la, na xaalis di dugg rek, yow bu xaalis duggee nga yekk ña ca des njaajaan jaay. Am leen ngor, àddina amul solo, àddina bi dara yàggu fi. Ku yaakaar ne da ngay dund ba am 100 ans, Yàlla delloowaat la nga am 2 ans, lu la neex defal. Te alalu àddina yi kan ngeen gis mu dee yóbbaale ko? Da ngeen a gis ku dee ñu ne vidé leen compte ba, def ko ci ñawal ko saaku machine wolukaay yooyu, solal ko ci xaalis bi ñu suulaale ko ca banque ba? Da ngeen koo gis? Da ngeen a gis ku dee ñu ne otoom ba mu doon dawal 4x4 ba dugal leen ko ci ñu dem suuli ko? Da ngeen koo gis? Wala da ngeen a gis kuy takki or ak ki jamaa ki xaalis ba ñu ne acca dee na, boole leen xaalis ba ak or ya ak jamaa yi? Gis nga ku ci bàyyiwul jaay sa ngor. Àddina bi moo ñàkk ñu am ngor, ñàkk ñu am ngor, ñoo xamante ne ñu bon, soxor, iñaan, ñoo xamante ne dangay dee sax ñu yéene la déegi, dee ñu yéene la déegi. Lu ma gën a metti ci Sénégal, xoola ñoo lay tàgge boo deewee, ñoo lay yàkkamtee tàgge. Ku nekk estati la nag. Yéen yaxatiwu laa naa ñi ngeen di estati pour lan? Da ngeen leen faale woon, da ngeen leen safoo woon, da ngeen leen doon dimbali ci seen dund ba bu ñu deewee ngeen di leen estati. Mu ne leen a bàyyi nit ñi ngeen di estati mel ni da ngeen leen bëggoon. Ah man lu ma gën a bañ sama àddina, nit dee, xoola ñu jël di ko dañu lay estate estate estati yow ba mel ni ku la bëggoon ci àddina te musu leen koo bëgg, musu leen koo bëgg. Am na ñoo xam ne suba ba ngoon ñu ngi xëy di la liggéey, liggéey bi ñu lay liggéey rek pour lan? Nga feebar wala nga ne ci jafe-jafe wala nga ne ci tolof-tolof, di la xabtal, di la dëddatleeg sa njaboot. Gis nga nag ku ci yaakaar ne borom bët bu rëy bii loo def du la ko fay, borom bët bu rëy bi gëmul nelawul de, te loo def moom la lay fay. Nee naa la bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex. Tey nag dama belli naa yi nag. Non, ku ànd ak Wally da ngay belli dinaa yi. Xool leen ma ni ma belli naa yi ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil lekk seeni crevette, gambas, calamar, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste, Cameroun, sigal. Ñu leen koy servi rek ca dexu maam sanga somon lagin. Xoola nga jàkkaarloog brise bi chez Adams Le Soleil di ko lekk muy neex, brise bi di la dugg ak temps bi. Nee naa la xool leen ma ni may bellee nii. Vraiment je suis très belle, je suis fière de moi. En plus dama entraîné ba am forme, dama entraîné ba énervé, comme si ce n'est rien n'était, comme si ce n'est rien fait. Non, maa ngi belli di nay. En tout cas Maria Sin may sa bige, Maria Sin maax yow ku la bëgg day belli di nay. Ah maa ngi dee belli di nay. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Te ngeen dem dimbali ji DJ Yves mais jàkkaam jéemuy publicité jumaayam jooju nga xam ne mu nga ca Ker Massar, mu di ko publicité. Taa yëpp maa ngi koy dégg muy publicité. Dégg ngeen ko, bu leen ne déggu leen ko, dégg ngeen ko, toq na say seeni nopp. Ku def dégg, ku defu doo dégg dara. Njoogu Mbay ba mu defee daa dégg. Ku fi baax ñu wax ko, Waaye ku fi bon ñu wax ko. Dem leen dimbali ko ci jumaay jooj nga xam ne mu nga nekk ba Kër Massar. Bu defal te def te Yàlla tax la ñu wax, def te Yàlla tax. Ku def te Yàlla tax nag, Yàlla fay la, ndax lépp loo fa def, defaloo ko kenn, defaloo ko DJ Yves, defaloo ko waa Kër Massar, Yàlla nga ko defal ak sa bopp. Ndax Yàlla bu la koy fay, yaa koy noosee ba mu jeex, koo ca mayul du ca lekk. Dem leen ca jumaay ja ngeen def te Yàlla tax. Awa Yàlla baax na, doy na waar.